Mbokki internet Ndanane TV, tey ñoo ngi fii si Ëxlu Café waa Touba Dakar ga docteur bi ak, n'est-ce pas, c'est ça. Noonu la demee, seet si ay mbokk taalibe yoo xam ne ñoo géré wàllum pneu yi. Moo leen benn affaire, pneu boo bëgg ak nu mu munti demee nag, foo pneu boo munti soxla, boo ñëwee fi di nga ko am. Après nañ jàllale numéro yi, gars yi jot si, ñëpp gën koo yaatal. Tey ñoo woote woon ay ndogu, def initiative bu garaaw, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Moo tax ñu jaayante seen poche bopp, defar ay ndogu, séddale ko mbokku taalibe yëpp. Ñoom ba seen jëm bopp sax ñoom lekkuñu, man gis naa leen, ñoom jot ñoo am sax lu ñu lekk, lépp dañ koo tasaare. Dañuy jox ma daal mu jéem a am kàddu yu mu si sànni rek, jéem a xool initiative bi nu mu demee ak projet yi, maam fa lañ bëgg affaire bi gën a jëm fa quoi. Ma daal ñu ngi lay siyaar.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jëm ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu mbokk taalibe yi ñi ñëpp. Waaw, booy nag ay booy am pësteef lañ. Barki maam Seera Fall, ren moom mooy deuxième année bi. Année bi ñu ko njëkkee tàmbali boobu, dañoo toog fii nii rek, comme nii rek ñu koy fooyee, ñi naan war nañoo joxe ndog, ñi naan waruñoo joxe ndog. Même pas un mois ñu dajale xaalis bu weex tàll, defar fi ndog yoo xam yu mucc ayib. Yii nag ñu dàmbale ko depuis koor daaw ba koor ren, ñu dajale xaalis bi. Waaw, Yàlla suñu borom dimbali nañu nag, taxaw nañu, joxe nañ ko, macha Allah, ndogu yi jaar yoon. Booy yëpp am nañ pësteef, ku ci nekk joxe na la nga war a joxe, ñu def ko ci ndogu yi. Waaw, parce que bu leen neexoon nag ñu ne Ndakaaru rek leen ñor, mais ñoom dañuy ñëw Ndakaaru di liggéeyal sëriñ bi, nekk ay xale yu am pësteef, xale yu am yar nag. Waaw, fii ñun ñëpp ay morom lañ. Barki maam Seera Fall, ginnaaw bu seka mi weesoo, fii ñoo fi mag bariwul. Te booy bi ci gën a ndaw damay wax dara, mu wax ma loo xamante ne mooy loolu, mais amul sens. Ñëpp dañoo maase, bokk ndey bokk baay. Barki maam Seera Fall, ñun ñëpp a yem, ñun ñëpp. Amul fii xale boo xamante ne nii man ba ma fi ñëwee ba léegi, léegi ma am fi 8 at. Barki maam Seera Fall, te musuma fay jàppanteeg benn booy, musuma fay joteeg benn booy, te loolu ci ñoom la. Parce que man moom maa ngi nii, man moom maa ngi nii moom ab kii laa. Non, dafa rek, mais booy damaa ñëw fekk leen ci liggéey sëriñ bi, ñuy góorgóorlu. Ma ñëw, man moom sëriñ bi rek ma ñor, aw ma leneen lu dul sëriñ bi. Waaw, góob ma leneen nag lu dul sëriñ bi. Ba ma ñëwee Ndakaaru ba léegi yàgg na, aw ma xarit, aw ma àndandoo. Bu may liggéey wàcc dem tëdd nalaw, liggéey wàcc dem tëdd nalaw, liggéey sëriñ bi rek laay def. Barki maam Seera Fall, li ëpp solo mooy ñun ñëpp benn lañ, nañ gën a mànkoo, gën a boolewaat suñu diggante, boole suñuy poos, liggéeyal sëriñ bi. Liggéey bi nag du lii rek de, des na ci kanam ak kanam ak kanam. Bu ñu demee ba ci kanam ci ngeen di xam lépp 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 yi sëriñ bi. Bu ngeen jëlee seen lépp def ko ci sëriñ bi, sëriñ bi dina teel seen lépp. Ku ci màgget, barki maam Seera Fall, boo naree fande yàlla naa.
Waaw, si loolu li ñuy laaj démonter, ndax maam initiative bi, ndax ni ko yeneen gars yi di defee, mbooloo ñu ngi koy defee, gis seen ni si tamit ëllëg si biir ñu gis leen si daara yi, si hôpital yeeg détails yeeg yooyu noonu, isa xaar nañ si loolu tamit si yéen?
Waaw, loolu moom ñu ngi siy xalaat bu baax a baax, ndax ñun ay tout tànk lañ rek. Kii du ñu bàyyi, ndax lu si ëpp moom moo ñu motiver, ak ku si mel ni Sega, ndax lii ñu ngi koy tàmbali sax àjjuma 100 francs, weer bu dee 100. Xam nga loolu bëriwul si gis-gis, mais xale yi nangu nañ, te loo leen laaj duñ nekkee seen poos, da ngay ñëw fukkati leen poos ñu joxe ko, ndax liggéeyal sëñ bi. Ñu ngi si yeneen projet, ndax def nañ ay ngénte ku xewle, dem leen te bi jël car plus di la ndawtal. Loolu ñu ngi si projet yooyu. Def nañ fi benn asos boo xamante ni pour dimbali ko néew di doole, wala koo xamante ni tey jii da nga ne si jafe-jafe, ñu yëkkati suñu poos dajale ko, ndax chaque jour yi lañ koy joxe ay 200 200, loolu bëriwul, mais su nit amee problème, buñ si lambee kees gi dañuy tekk dara joxe ko. Ak ñi mel ni ñu nekk si atelier bi, nekk fi mel ni Sega, ñoom ñoo ñuy diriger lu bëri, ndax ñoom fi la leen fekk. Man mën naa ne fii laa fowee ay ñoon leer ay alu grand yoo xamante ne ñoo ñu teg si yoon, ay jëwriñ Cheikh Mbacke, ay wem si. Waaw, ñoo xam ne daal fi la leen fekk, ñuy teg si koo xam ne loxo yu leer. Mën nañ ne ay xale lañ, mais tamit joxuñu jëfee xale. Suñu moroom a ngi fi di liggéey seen xaalis du ko dugal feneen fu bokkul ak fii, mais lépp si ñun fekk si rek la, du suñu jëf, mais ñun fekk dañu teg si yoon bu baax, ñuy góorgóorlu nag, fekk ay grand yoo xamante ni liggéey rek moo ñu fi indi daal. Bu ñu neexoon def leneen, mën na ni ñii ngi dund làmb, ñii ngi fubal, mais bu ñu waree loxo si laaj si yoon sëñ bi, da ngay ñëw nit laaj la, yoroo sax, nga yor sa dépense kese joxe ko, xëy àggali. Ngir lan? Ngir njëm sëñ bi, ndax amuñu leen lu dul moom.
Dañoo biñ màggee lépp fekke pour ñoom la. Da ngay gis ndog yi bëgg nañ nag mu àgg feneen fu gën a kawe fii. Waaw, mëneew ma wax nag si mbooloo, mais foog ma wax. Waaw, maa ngi jégalu bu baax.
Waaw Papis, seen diggante ak maanaam kilifa yi ne si garage bi, ndax gis nañ sànq bële ku ne mi ngi ñëw di ñaan ay ñaan yoo xam ne doo xam sax fu ñu koy tibbee. Seen diggante ñoom lan la, kilifa yi ne si garage bi fii?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa leen nuyu yéen ñëpp, su ku ne sa tur ak sa sant. Leen ziar, jël nuyoo bi teg ko si loxo Demante. Sama garaaw bu baax la, Papis Seka, ay suñu gaay yi nekk fi, ay Ablaye Saliou, ñun ñëpp ñoo leen di ziar bu baax a baax. Waaw, gis nga loolu doo ko gisee kuréel boo xam ne dafa dox suñu diggante ñoom la, ndax fii lu neexee ña amul benn mag mu fi mas a toog ne ma da la mag manque respect. Ndax ñoom ñëpp lañ jox cër ba ma sëkk. Ñun mosuñu fee nekk di fa xuloot koo xamante ni moo nu mag wala ñoo ko mag, ndax ñun ñëpp dañoo ñëw tolloo. Waaye tamit ñoom tamit gannaaw dem ñëw jë xajanu seen biir, moo tax ñu jox leen cër ba mat sëkk. En tout cas daal moom yoon bi ñu jël moom yoon bu baax la. Tamit di jiital suñu jëwrin Madaar mi tamit jëwrin bu baax la, ndax wàllum sëñ bi moom bu ñu neexee ne comme si Dakar gi fii ñu nekk moom moo ñu si gën a poussé. Wax dëgg naa si Yàlla, dëgg neexee moo ñu si gën a poussé, moo tax chaque jour dañuy topp si ginnaawam, lu mu wax suba ba ngoon ñoo ngi si. Ndax tey jii booy nii booy yi ñëpp ñoo maase, mu neex ne ñoo maase, koo si taxaw wax du si teg baat, day yëkkati lu muy li nekk si poosam joxe ko. Kon loolu maa leen si ñaan ngeen yokk góorgóorlu bu baax a baax. Yoonu Serigne Touba moom képp ku siy def moom doo mas a arrière, moom da ngay avancer rek si kanam. Te maa ngi leen ñaan si jëm Cheikh Ibra Fall lii ñu koy yàgg di def, bu ko defee ñu jëm mu jëmale ñu si kanam. Loolu rek lay ñaan mbokki jullit yi. Seka nag suñu grand bu baax la, barki Sëñ Fall, du mer du wax dara, billaahi loo ko teg suba ba ngoon da koy tegoo, billaahi ñoo lay ñaanal fan wu guddal wér gi yaram. Asalaamaaleykum.
Ablaye jëlal.
Waaw gars yi, maa leen di bëggee di leen ziara. Waaw, di ziar tamit sama nijaay, kàddu yi rafet na lool, ànd nag Pastef di ziar tamit jëwriñ Madar. Waaw gars yi, ñun ñëpp benn lañ, parce que ñun ñëpp Sëñ Tuubaa ñu ñor, te fii ku fi nekk am nga sëriñ, mais da nga waxee lu ci Cheikh Ibra ne moom nga bëgg. Kon dañuy sant Yàlla rek, comme que ñun ñooy ndaw yoo xamante dañ bëgg Cheikh Ibra, kon dañuy xool luñ gën a poussé ci kanam rek, ñu xool loo xamante ni dañuy arrière lool. Waaw, di ziar ñëpp nag tamit, mag ñi fi nekk tamit ñun ak ñoom benn lañ, te bu leen neexoon tamit ñoo leen mag, duñ seen morom, mais non non, waxuñu lool, dañ ne ñoo leen mag rek, ay morom lañ ñu ñëpp. Fii tout le monde 18 ans la. Xoolal ñii, est-ce que ñun ñëpp bokk nañ âge? Non non, kee sama nijaay la, damay taxaw léegi waxu lu ko neex, waxu lu ma neex kii si ginnaaw. Kon ñun ñëpp benn lañ. Kon dañuy sant Yàlla rek tamit, di ñaan Yàlla tamit mu ñuy juboole chaque jour. Waaw, di defal tawfeex ak taysiir rek. Waaw, di ñaan Yàlla tamit mu bàyyi ñu fi ba ci kanam a kanam, ba waaw affaire yi gën a yaatu, parce que déwén bëgg nañ rey nag, incha Allah, teg ci ñaari gileem ak i ginaar yu bari, barke maam Cheikh Ibrahima Fall day nekk.
Te muy dëgg.
Lu leer laa la wax.
Te muy dëgg Fall.
Ziar gaa yëpp nag tamit. Man nag maa ngi dem boxe ji, maa ngi.
Sëñ Jili, sëñ Jili jërëjëf.
Jili, am na lu sànni.
Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi di siyaar ñëpp bu baax a baax a baax. Di wax na jaaraama maam Seera Fall, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, waa di nuyu Baye Modou mi, di nuyu général, di nuyu Matar mi. Na wax dëgg Yàlla de, ba ma fi ñëwee yàggut de, waaw dañ maa ñëw taxaw ma def ma comme seen bopp, parce que Serigne Fall man dañoo bokk ndey bokk baay. Billaahi wallaahi. Wax dëgg Yàlla de, nuyu Matar mi nag bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla Matar ca kaw ca kanam rek lañu jëmalee, ndax lépp Matar la. Matar foo ko fekk danaan ah yoonu sëñ bi rek, te bu nee yoonu sëñ bi nag kon tamit ñun tamit dañuy ànd topp ci moom. Ndax wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ba mu ko waxee ba léegi ñu ngi koy gis. Parce que Serigne Sow ba mu ko waxee ba léegi ñoo ngi koy gis. Di nuyu nag ñëpp nag, xam nga damaa mën da wax quoi, maa ngi nuyu ñëpp nag, di bëggee ñëpp bu baax.
Waaw, ziar Baye Fall yi, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di ziar suñu jëwriñ Matar, ñoom Baye Modou, ñoom général. Général am jël ñu koy présenté moom, ndax turam présenté na boppam. Am na wooyee général Bamba. Waaw, di siyaar sama yeneen gars yi tamit, te xam ne lii lu nice la daal, ndax tey ji ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga ne ay xale nekk ci pàkk dox daje, booloo jël seen doole di liggéey Serigne Touba yi te Yàlla tax, xam nga ne loolu yombul. Su leen neexee ñuy dajale seen alal di ko demee ci boîte, wala ñu koy tox, wala ñu koy naane sàngara, te dara ñoruñu lu dajale seen alal liggéey Serigne Touba. Bu waxtoo liggéey jote ñu liggéey, ku am xew ñu waslu ci àq, def si lépp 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 loolu man barke alxuraan karim. Te loolu yombul ci sonis, ndax sonis bi léegi dafa tas. Kon bu Yàlla dogalee suñu xol dara nekko ci liggéey Serigne Touba rek, dañ ci war a gën a góorgóorlu, joxante loxo, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Amaana xaalis neex na lool, waaye àdduna looy wut wutal nit ñi, ndax lépp mi si doomu aadama yi. Billaay wallaay taalaay, di leen ñaanal tawfeex taysiir. Billaay Kontaan naa ci ñoom daal. Billaay, di ñaan kontaan continuer. Lii nag mu nekk xoolal loo xamante ni dañ koy def chaque année.
Day gën a yaatu.
Barke mu gën a yaatu ba lu ñëpp xaj ci. Barke Serigne Touba, di siyaare suñu mag ñi fi nekk ñëpp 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 ñëpp, di ñaanal yokkute ak ndam, di ñaanal site bi tamit Yàlla def ko mu nekk site bu mag, dem ba nekk télé ko rajo, barke Seex Xaadim. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Jaajëf, kontaan naa.
Waaw, Sega.
Kii moom moo ko tëj. C'est jox ko mu tëj.
Waaw, comme que Sega mooy conclure, dañ koy jox rek. Waaw.
Yow nag non, man moom.
Mu conclure.
Sega na ko tëj, moo ko tëj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou. Ah, man de xale yi aw ma lenn lu may wax si ñoom lu dul kontaan si ñoom, bég si ñoom, di leen ñaanal Yàlla. Fu ñu bëgg egg ñoom ñoo ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla eggale si barke Serigne Touba. Ay xale yu am yar lañ, ay xale yu nangoo liggéey lañ, yu gëm seen bopp lañ, fonk seeni waajur, luñ am kër lañ koy yóbbu. Moo tax du ma def lu dul di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Sama wax nag du si bëri. Daf si am ña nga xam ne dañ ma jox respect ba dama leen a rus, dama leen a rus lool ba mënu ma leen xool. Benn ku mel ne Demonte, moom mention spéciale, am na yar, am na teggin, fonk na ay waajuram. Matar ba mu ñëwee si tànk yooyu la tegu. Saliou.